Mbokk yu suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Comme ni ko olof di waxee rek, lu def waxu lu ay di jàmbat. Ñu toog nag ak Ama Neex, ngeen gis ko ci journal sunu lamb bi tey. Démb ngeen gis ko ci, ngeen gis ci Baboy bokk ñuy wax ni moom ak Ama Neex wala moom ak Gris Bordeaux. Ama Neex moom ñëw xëy suba xëpp ci kaani, moo tax ñu ñëw fii Tëngéej seet si ko. Ginnaaw léegi du toog nag ci réew mi, mu ngi diggante États-Unis ak Sénégal ak Canada rek. Yàlla dimbale nañu nag, comme moom bëggul jàmm, mu ñu seet si ko, mu ñëw xëpp ci kaani. Neen da ci xëpp kaani nag digganteem ak Baboy. Waaye nag moom Baboy kese du làmb, am na ay adversaire potentiel yoo xamante ni depuis boobaak léegi ñu ngi wax seen combat bu ba léegi mënul bëri. Mën nañ cee tudd ku mel ni Yékini Junior, mën nañ cee tudd tamit ku mel ni Garga Mbossé. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan ak moom. Ama Neex Seck, maa ngi lay nuyu di la ziar, doom baay.
Waa Lamine, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di sant Yàlla, ju julli si Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Baye Karim Mbacke, di sant waa Tëngéej encore une fois, di sant sama fukki penc ñaar yëpp, lébu yëpp, di sant Yàlla bu baax. Fi nga ma fekk nag, suma kër grand frère la, muy Papa Gueye, rawatuna Maama Ndaw mi nga xamante ni moo géré samay affaire. Waaw, moom tax tey ma ñëw fii def ko fi, waaw.
Ama Neex, kenn mënatu laa gis léegi, jël la interview sax léegi Ama Neex yombul, parce que day du toog Sénégal moom toogatoo fi. Lu tax doo toog, Ama Neex? Da ngay business ay oto wala looy business?
Non, bàyyi li ngay wax, business ma dara, maa ngi toog sama ruq rek. Bu ma waree voyage dem entraîné ji ñëwaat. Maa ngi nuyu tamit sama petit frère muy Moo Gét, sama doomu ndey, di ko siyaar, di siyaar waa New York, Modou Gueye, maire Fat Sarr, ñoom ñëpp, ay Alsini Bàcc, ñoom ñëpp maa leen di béggee, di béggee Xaarim Joxumpo, waa California ak waa Las Vegas, ñoom ñëpp maa leen di béggee bu baax. Di la wax ne maa ngi Sénégal, donc ñëw naa, entraîné naa, maa ngi ñëw toog di xaar combat yi daal.
Da nga entraîné ji woon États-Unis?
Waaw, dama demoon vacances nag après, mais doon naa entraînement la wa quoi, waaw.
Ana sa xarit moo gën?
Moom mu ngi fa, démb si guddi rek ñu ngi déggante, maa ngi koy nuyu en passage bu baax a baax.
Dégg naa sa waay la de.
Waaw, non, kooku sama gars la, sama doomu nday la, depuis 2014 lañ xamante bi dara doonul dara. Donc sant Yàlla, di nga ñaanal wér ak wér la ba li mu mébét si Sénégal mu am ko quoi.
Moom lan lay mébét Sénégal?
Ah, indi fi ay projet, teg fi ay projet, doomu aadama yi sénégalais di si liggéey, di si jariñu, loolu mooy mébétam.
Kon xelam mi ngi ci tëgg làmb.
Si, ah, pourquoi pas, nit la.
Parce que Lirou Diane mas na ma wax genre wax boobu, mais ba léegi loolu ba léegi nag wax la boo xamante ne dafa génn, duggoon rek génn. Gars yi ñu ngi tëgg taxawal ay combat te moom ba léegi taxawalagul.
Non, mu ngi si.
Wala loolu daf koy wax rek parce que moom da.
Non, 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 moo du wax muy dañ. Du wax muy dañ, lépp lu mu wax rek nekk na ci moom, moo tax mu wax ko. Bu nekkuloon ci moom du ko wax. Donc mu ngi si projet boobu, donc dañuy ñaan Yàlla, Yàlla sottil ko, ndax fii ku wax mu àgg rek xamal na sunu borom la.
Wax bu àgg suñu borom la soob. Ok, kon Yàlla na ko Yàlla mottali. Yan combat la bëgg?
Bon, moom démb wax nañ si tuuti, mais jotuñu àggali. Xam naa ne guddi la may oo ñu confirmer, mën a waxtaan, àggali waxtaan wi daal.
Bëgg na sa combat?
Man si.
Dégg naa bëgg na tournoi.
Waaw.
Yow?
Non, xamaguma, mais.
Yékini Junior, Garga Mbossé.
Waaw, xam naa peut-être, waaw, yooyu yëpp ay combat la, bëgg na ko tamit.
Malick Niang sax dégg naa bëgg na ko.
Moom kañ bëgg na combat yu mag sax, yu bëri bëri moom la bëgg, ndax dafa bëgg a jox Sénégal seen wàccuwaay ba pare nekk si wàllu business, ibi fi ay sociétés yoo xamante ni day ñëw pour jàppale sénégalais yi nga xamante ñoo nekk fi si diaspora bi ak yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, ku nekk am la si loo jàpp daal. Ndax moo mënul ñëw Sénégal, kër gu nekk mu may la 1 million, may la 1 million wala 500 000. Balaa caa day ut benn projet boo xamante ay projet yu mag, mu entreprise mu ibbi ko fii, ku ne di jot sa wërsëg. Waaw, moom loolu la bëgg.
Mais combat yi moom contacté na la pour.
Si, combat yi dina am.
Est-ce que contacté na yeneen bëri?
Si, dina contacter, mu ngi si ndànk-ndànk, mu ngi dem démarrer, mu ngi waxtaan ak staffam pour préparer loolu daal.
Moo gën daal dafa bëgg ñëw ci làmb ji, comme moom fee commencé woon na ko toj, mais temps yi sax moom daa ceel la daa temps yi moom xam naa ne moom dañ ko woon ni ko ndànk-ndànk rek.
Non, non, non.
Làmb ji la bëgg a yëngal.
Lépp lay yëngal, moo da yëngal àddina bi de. Xaaral ba mu ñëw Sénégal si jàmm ak salaam.
Macha Allah, yal na Yàlla mottali lépp, incha Allahu rabbi. Léegi nag li ñu ci gën a andi mooy sa diggante ak Baboy. Démb ak tey mooy coow ci dëkk bi.
Ama Neex pare na pour bëre ak Baboy wala parewul pour bëre ak Baboy? Ama Neex, ndax promoteur contacté na ko pour digganteem ak Baboy?
Bon, Baboy nag, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko remercier, mais bu delluwul ginnaaw, xam nga mosuma kaa xamee ragal, mais bu delluwul ginnaaw, combat bi dina taxaw. Baboy moom, man je suis prêt pour moom.
Xam nga ki ngay waaj jël?
Ndax xam naa ki may waaj a jël. Si Baboy xam naa ko. Waaw, Marodi la. Ragul, combat bi dana taxaw. Nañ ma ko jox, buñ ma ko joxee ma dóor ko mu daanu.
Baboy da nga ko mën a dóor mu daanu? Baboy kenn mësu koo dóor mu daanu.
Kii man nag maa koy dóor mu daanu. Man xam nga Baboy dañ na gaynde la. Man maa la requin de Rufisque. Te góoma de. Nañ ma jox Baboy Marodi, boobaa Mborodi dem dina dañ.
Baboy kenn mësu koo dóor mu daanu. Yow tamit mosoo dóor mbër mu daanu, ngeen da nga dóor Baboy.
Maa koy dóor mu daanu, kon ni ma def Boy Bawal laa koy def.
Ah, Boy Bawal da nga ko dóor mu daanu.
Waaw.
Baboy day songu de.
Waaw, day song, man du ma songa.
Baboy de bu ne cirib sa tànk yi da nga xool foo toog.
Man sama tànk kenn mbër mësu kaa jël. Li ma si gën a neex te li ma si gën a metti, sama tànk mbër mësu kaa def coppet. Xam nga Baboy cër yi dafa ndaw, yàlla ma yàlla baal. Mais dama ne la carrément, bu ma ko defee moom mënumaa def coppet. Man maa koy def coppet, mais moom mënumaa def coppet. Non, dama ko xam rek. Gaynde la nag. Gaynde la, mais maa ko doon gën a doon gaynde 10 000 yoon.
Combat bi ci moom la des daal pour mu taxaw.
Waaw, si moom la des, waaw, mais desul si man. Man moom pare naa, man xale laa. Man damay yóotu ji.
Moom du magum kenn.
Non, moom du magum pen, du xale, du mag. Baboy du mag, gaa yi fi ne di wax rek, mais du mag. Li mu mënoon daaw moom la man ba léegi. Ah. Ragal la, na jël avance bi. Man ragaluma loolu.
Baboy mës sa tapet Ama Neex bàyyi si.
Ragal la, def ko mais libre.
Non, day kii, dama ko doon woni, mais day wuyu. Xaaral ba pare kay ma rappelé ko.
Yow Tëngéej laa dëkk. Man lébul 100% laa. Fu ko pencee ñaari.
Moom Pikine la dëkk.
Waaw, man Tëngéej laa dëkk. Pikine ñaari yoon la. 1-1 la. Maa fa dugg daan fa Boy Niang, Ama Baldé daan ma. Waaw.
Léegi nga bëgg a ñëw daan seen grand, xaw ma seen père.
Frère. Tege ko à côté. Te koo mën a ragaluma loolu yow. Fii mooy coxo cee.
Waaw kay, ma ngay woote moom ci boppam. Mbarode. Mbarode, namm naa la, ci loo nekk?
Sant Serigne Touba.
Ak saa mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm de.
Mbarode, kon bàyyeegoo bëre. Maa ngi nii di dama lay jël direct nii. Waaw, benn mbër laa toogal fii daal, lu nekk yekk na la ko fii te neen da lay dóor nga daan.
Ban mbër?
Ama Neex.
Mu ne daf may dóor ma.
Nga daanu. Nee na dugg na te nga kii Pikine daan fa ñaari, kenn daan ko fa, mu daan fa kenn, yow lay dóor nga daan. Moo ngi nii di la dégg nag.
Ne ko Pikine kay sunu rakk daan na ko fa.
Waaw, Ama day ko mujjee daan Pikine.
Non, ma ne sunu rakk daan na ko fa, Ama daan na ko fa.
Waaw. Am da nga ko dóor daan waxal.
Maa lay siyaar ku baax ki Baye Fall bi.
Maa ngi lay ziar, kooku sama rakk ji.
Waaw, non, fii amul rak, fii amatul ay rakk de. Fii maa yow a maase. Jëlal avance bi rek ma dóor la nga daanu, nga dem seeti leneen, ma seeti leneen.
Yow bés nga gis mbër ba ma dóor ma daan.
Ah, man nag si ma lay njëkkee nag, comme te kay mosulaa dóor, man maa lay caw.
Am de, yow da ngaa yomb daan.
Ah.
Yow bëggee daan dafa yomb ci yow.
Daa ah, jëlal avance bi ndax damaa yomb daan.
Laa ilaha illallah, xam nga ni man ku bay bañ sàmbay rasu, man xam nga ni man bu ma fekkee fii léegi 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 suba ñu jóg bëre ko tëggee ci ren.
Oho, ki naa benn ñaar ak ki naa saam ñaar bokkul. Jëlal avance bi rek, yow ay tukkaay rek nga dese, jëlal avance bi.
Xam nga neex, da ngaa neex.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Moo tax ma bëgg la, da ngaa neex. Xam nga lu neex moom dafa yomb, da ngaa neex.
Ma ne.
Waaw.
Neex si cin lañ nga xam. Jëlal avance bi rek laa lay wax, nga xam ne lépp dëgg la.
Léegi kay des tul si man, avance bi kay ne promoteur bi ñëw, pare na.
Ah.
La neexee léegi léegi.
Ah, man pare naa, man de pare naa moom.
Maa ngi nii ci géej gi. Boo la neexee pare naa.
Man yàlla xam na ne boo ñëwoon léegi sax ñu maye ko.
Yaay bañ.
Déggoo ma de. Oh, c'est que xam nga la moo tax ma bëgg combat bi.
Ah.
Mooy man bi ma dalee bëre ba léegi nii kenn mësul jàpp sama tànk.
Oh.
Te yow da ngaa gaaw si coppet.
Non, du ma laal sa tànk.
Non, yow da ngaa gaaw si coppet, déggoo ma xanaa.
Non, yow du ma la coppat.
Oh, jàmbaar. Jëla avance bi rek.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, dama lay duma, dama lay daan jël bu gaaw te yow.
Barki Serigne Saliou Mbacke, doomu duma.
Bul waat Sëñ Saliou dee, bul waat.
Oho, yow bu ma la demul doomu duma.
Bul waat.
Waa, jëla avance bi. Ma ne Baboy Marodi, da nga am fit. Taaluba see Abdou kii nga. Jëlal avance bi rek nga xam ne lépp dëgg la.
Déggoo li ma la wax, avance bi desul si man, déggoo li ma la wax, dama ne la.
Waaw.
Yow dama lay daan, barki Sëñ Modou Habib Mbacke, du yàgg sax, soxlawuma la. Man
Barki Seydina Mouhamed, boo jëlee avance bi ma dóor la nga daanu wala déggoo ma.
Ma lay daan ba fay la, xëcc la, may la terrain.
Oxo, uy ma, man maa lay may ay gaal.
Déedéet, déedéet.
Jëla avance bi rek baa ma may la ay nag. Jëla avance bi rek yow mu gaaw. Marodi, jëla avance bi, wax ji yëpp jaru ko. Boo jëlee avance bi nga doo nelawati de.
Laa ilaaha illallah.
Mais Marodi, Marodi, Marodi.
Waaw.
Lan moo changé ci diggante ba Ama Neex ñeme la nii?
Ah.
Ma ne lan moo changé ci diggante ba Ama Neex ñeme la nii?
Yow de wóor na ni bu ma nee barke sëñ Modou Habib Bakar rek, bu ma nee la kii combat bi du ma sax ci biir, bu ma la waxee war nga koo gëm.
Waaw, jeex na tàkk. Léegi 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 mi ngi ci loxo promoteur yi.
Na jël avance bi, man pare naa.
Léegi jeex na, moom kay dama ne la.
Waaw.
Man pare naa, moom pare na, léegi kay jeex na.
Kontaan naa ci yow, kontaan naa ci yow.
Waaw, kontaan naa moom frère. Yow sama xarit nga.
Jaajëf. Bégg naa la, jaajëf. Aca ñoo ko déggal.
Na jël avance bi.
Jeex na tàkk, moom koy pare na. Non, pare na.
Waaw, non, man kii maa gën a pare, man mi gën a féete xale.
Moom nee na pare na pour bëre ak yow, te nee na yow nee na dalay dóor nag, nee na du jàpp sa tànk.
Damay dóor dama daanu. Moom li ma la mën a wax si gàttal, moom moo gën a jigee ma dóor ko mu daanu ka man, ndax man du ma ngaaka. Waaw. Baboy xamul len lu Sabador.
Xamul lu dul?
Sabador.
Bi mu sol.
Déggoo ma de, xamul len lu Sabador. Na jël avance bi nga xool li ma la wax.
Acu nañ yónni yàgg ba xam combat boobu dina taxaw wala du taxaw. Mais am na yeneen combat yoo xamante ni jaadu na ci yow.
Non, nañ wax si Baboy, man Baboy laa gën a.
Yaa Garga Mbossé.
Ñeneen ñi non, Garga kooku waxumaay waxam, ragal la.
Non, non, Garga mooy bàyyil bu ñu waxee nga ne ragal ak sérieux ngay jaaw.
Sa waay fii ñëpp a sérieux, bët yenewul mais xam na li bopp antal. Dëggul dëgg, nit ki boo koy may ay maytu ay at, amatoo droit wax ak moom. Yàlla ibbi na xéewal ma Baboy, ku ne bëgg na sa morom, nañ wax lii fi ne, ndax yaa fi ne mooy tax a falu am déet.
Waaw.
Bu dee Waaye man soxlaawuma Garga.
Mais yaa Garga du combat. Ndax soxla woo Garga, foo ko teg?
Soxlawul Garga rek. Baboy moo ëpp palmarès Garga.
Garga mooy sa morom.
Bu ma daanee Baboy fi ma mën a dem, bu ma daanee Garga man ma faa dem.
Daan sa morom gënul.
Non, kam moo daan Garga Mbossé? Du Boy Niang, ma daan Boy Niang. Ba mu pare si Boy Niang la woon a ñëw jël ma, jéem a dindi gàkk-gàkk bi ña ko taxal, mu maytu ma ba jëlaat Moussa Ndoye, jëlaat Lac Rose, ma daan Lac Rose. Kon du ma toog fi naan ay Garga Garga di ko may bës. Li fi nekk daal mooy Baboy soxlaa na ma, soxla naa Baboy, nan ci wax mu combat bi taxaw.
Sa diggante ak Yékini Junior tamit.
Non, ñooñu ñëpp ñooñu du ñu ma jël, man pare naa. Mu Yékini Junior ah Baboy ah ku si ñëw baax na. Waaw, mais man Baboy mii di wax nii, bu fekkee ne li muy wax dëgg la ci moom, te mosul wax muy dañ, na jël avance bi nga xool.
Baboy nga bëgg, Baboy daal nga bëgg a jëflanteel lu métti.
Ah, ñë jël avance bi nga xool li ma la wax. Bu jëlee avance bi moom si lay comprendre.
Baboy gis nga.
Baboy ragal la, du jël avance bi, li ma la wax c'est clair.
Ragalul woon de.
Waaw, yow may nu jàmm waaye ragal la. Day wax nii di xaw nii di mbaw nii rek du màtte. Na jël avance bi mu xam ne lépp dëgg la. Mbaye Diagne mooy sama manager, nañ dem seeti Mbaye Diagne. Ku bëgg combat bi na dem. Papa Gaston na tëgg combat bi. Comme te moom moo fi ne, moom la fi yàlla teg.
Te doo ci laxas jaan sa diggante ak Baboy.
Laxas jaan ban laxas jaan? Man mosuma laxas jaan, man du ma delloo.
Parfois da ngay laaj xaalis bari nag ama neex.
Du ma delloo avance. Wala déggoo ma. Instant bi dama soxlaa mani, dama delloo avance.
Soxla mani moo la tax a dugal si dugg, moo la tax a dugg.
Loolu sax, mais dama xam ne dama war a bëre rek. 2018 laa gëj a bëre, ba ma daanee Boy Bawal laa gëj a bëre. Kon donc dama làmba ji yàlla def na feebar am na fi, ñu ngi ñaan yàlla, yàlla gën ko dàq. Xam nga li ma la, Sénégal jàmm moo fi xaj, dara xaju fi lu jàmm. Saytaane yi di wax nii kërëb kërëb bëgg a taal dëkk bi, nañ xam nga may nit ñi jàmm quoi, n'est-ce pas? Waaw, mooy loolu.
Soxlawuñu ay détails.
Waaw, soxla ñu ay détails quoi. Comprendre nga, nit ku ne da nga am sutura, sutura moo baax, sutura mooy lépp. Du nuyu sama ministre Matar Ba, ministre sport, maa ngi koy nuyu bu baax. Du nuyu Mame Balla na ma wan. Du Mame Balla sama doomu ndey, Mame Balla Tëngeej. Papaam dafa gaañu barka démb, maa ngi koy jaale di ko ñaanal bàyyi ñëkkandoo, yàlla na ko yàlla yërëm, xaaral ko àjjana. Di gërëm sama doomu ndey Papa Gueye.
Waaw, di nga gërëm après.
Gërëm Maawa Ndaw.
Mënoo gërëm, defal ndànk ama neex. Actualité làmb le 4 avril. Diggante nu mu tuddati sax, Modou Anta, non, Modou Anta Diène Kaïré.
Modou Anta.
Foofu sax amoon nga fa adversaire.
Waaw, maa Modou Anta, yàlla moo dugalul, moo dogalul sama combat moom rek. Mais waroon nañ bëre bu yàgg, ku ne seet sa yoon. Mais dañ ne chaque chose à son temps. Peut-être lu jot yomb. Ah, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp que le meilleur gagne. Mais combat bu neex la. Ku si juum nag daanu, ku naagu yaakaar na yaa ëpp sa morom doole wala yaa man sa morom, sa morom dina la nax.
Lan mooy neexal combat bi?
Combat boobu ñoom ñaar dañuy xeex. Mais ku si topp xeex bi nag, jox xeex bi bopp, kenn ki dina la nax. Ndax làmb du xeex rek. Nga ñëw si Eumeu Sène Lac 2, combat bu neexul a canaliser combat boobu.
Ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bëgg combat bi. Kii Eumeu da ko daan. Ndam lu mu mën a am mu daan Eumeu moo ko gënal. Eumeu dafa jóge ci benn dynamique boo xamante ne dafa doy waar. Te loolu dafay law. Moo tax Eumeu kut ko kut dafay bëgg fay loolu mu mën a fay. Est-ce que comprendre nga? Loolu moo tax ma la combat boobu pour nit wax ci dafay xaw a compliqué. Mi nuyu Papa Yadda ko nga xamante ni moo ma yar ginnaaw Yàlla yonante bi, lépp moom la ak samay waajur. Maa ngi koy ñaanal wér ak wérle Papa Yadda, di gërëm sama waa écrit, di gërëm mbëri Tëngéej yëpp, doomu dàngu ñëpp. Xam nga ma la di leen gërëm di leen santa. Est-ce que comprendre nga? Ndax àddina amul solo quoi, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, waaw.
Ok, loolu am na solo, bég naa ci yow.
Fii la ëppee doomu ndey sama doomu baay, mais Baboy ragal la, du jël avance bi. Déggoo ma?
Baax na, nañu yoon yàgg.